Mbokk yi, tey samedi le 24, le 24, le 24 mai. Mbokk yi, président Malick Ngom ñu ngi koy nuyu aussi, di ko féliciter ci drapeau chef de l'État bi fële ca Ziguinchor, et puis di féliciter aussi Jambar Production. Jambar Production, yàgg naa leen ko wax, ay ndaanaan lanu, ay jàmbaar lanu, ay xale lanu, ay xale yu bëgg lu ñuy def, ay xale yu gëm lu ñuy def. Serigne Bam John, jërëjëf. Papa Sow, Mansour Ba, le PDG de Jambar, Papa Gueye Xeer, assurance Malick Diop, Assane Ndiaye et tant d'autres. Bu ma limee mun naa juum, mais ndaanaan yaa ngi foofu. Macha Allah, seen face to face bi neex na, dal na vraiment. Mais Laay Lawbe, Laay Lawbe, mon ami et frère Laay Lawbe, Laay Lawbe borom Pikine laay wax, Laay Lawbe watkat bu mag bi ci réew mi, Laay Lawbe borom Gunaas, mbokkum day Mudu Café VIP. Laay Lawbe, maa ngi lay nuyu. Mooy gis nga li ma Laay Lawbe wat, gis nga ko? Non, gisoo li ma Laay Lawbe wat? Waay booy wa waay, non non, waay Laay Lawbe booy, kaay ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga ni booy bi moo dàq wat ci àddina? Dafa garaaw, du nit. Laay Lawbe booy, Pikine tali bu bees la nekk, terminus tali bu bees. Amul fooy taxaw laajte Laay Lawbe te duñ la ko wan. Façon wat boo bëgg nag, xam nga man mag laa nag. Dee jàppal ma ngay daanu, dimbali ko. Mais Laay Lawbe, Laay Lawbe, yaa fi jaar, mais maa ngi lay béggee, mon frère. Ah waaw, di béggee waa daara ji yëpp, en salon bi yëpp, ña fay nekk ñëpp, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Mais Lex, combat bu mag baa ngi ci digg géew bi, yox la jëli ko. Ndeysaan, géew bi atte tooñ la. Bilaay ndeysaan, njaboot du seetaan, du yaay se, du yaay kat yi moo mënoon a way. Ndeysaan, aatu réer na. Heure bu ma ko déggee, sama xel ci dudu yaay kat yi lay dem. Ak am na way woo xam ne nag moom su ma ko déggee, ndeysaan, sama xol day sedd. Damay xam ni dudu yaay kat yi kooku ndaanaan la, daa mën a way. Dafa mës a dugg ci stade Iba Mar Diop, gars yi daw jox ko micro bi. Ndeysaan, daw ki micro bi, day way ba mu yàgg naan amoon na fi nit ñoo xam ni, amoon na fi nit ñoo xam ni seen làmmiñ a neex ba luñ la wax nga gëm, waaye nit ñee ñoo yaay yenn saay bu nu wax nga gëm. Ndeysaan, mais ma xoolaat way wi ak fa mu teg way wi. Oh ndeysaan, waaye ndeysaan, ndaanaan yi, waaye ndaanaan yi, ndaanaan yi dem nañu. Thione Ballago, ah ndeysaan, ah moo mën a way. Addunaa ngi nii, demal maa ngi ñëw. Bala jaralee jàpp doomu aadama ni yow, liggéey ko ba mu sànku. Ah non, yow tamit jàpp doomu jàmbur, liggéey ko ba mu sànku, ay waajuram jaaxle lool, te moo doon seeni yaakaar. Du moo ngi nii tey dof na, def na taatu neen. Mais yow, ah loolu lépp ay wax la. Te kaay ma wax la benn affaire, loolu ay actualité la wala ay réalité yoo xamante ni réew mi dañ koy dund, te man loolu gisuma lu ko jar ci àddina. Koo xam ni dañoo war a takk say tànk, takk say loxo, gas ba mu xóot, mënaloo sa bopp dara. Bés boobu loo def dañ la koo defal, yor la ci biir bàmmeel, kasu kam kàbb gu xóot, suul ba suuf dajale. Waaye kooku looy defar nga ko xool. Ah guddi gi ngay jiitu, gi ngay njëkk ci biir bàmmeel. Ah allahu min këli karim min akram. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, yàlla nañu Yàlla raxasal suñuy xol ba lu mu dogal ci doomu aadama mu neex nu am déet. Waaye loolu la, bàyyi soxorante beeg iñaan, iñaanante bi. Ah réew mi boo moytuwul ci kalaate la jëm de. Feek ñu ngi soxorante, di iñaanante, di defante yu bon, di jëwante, di liggéeyante, réew mi du gaaw a jag de. Waaye bis bu nu joxantee loxo, jàppante, bokku ndey bokku baay, boole xalaat yi mu doon benn tara, mën na bañ a doon benn sax, waaye xalaat yi rafet lool. Ah réew mi mën naa jëm ca kanam. Ah xol yi bu nu àndee, xol mooy doomu aadama. Waaye nag maa ngi lay waatal ni kuy dund ci kaw suuf, sa xolay sa mbedd de, te saa boo xëyee di nga ci jaar. Xam nga lu ma la bëgg a jàngal foofu? Ah mooy hasard amul, looy def sa bopp nga ko def. Waaw, balu teg si la rek, dañ la koy jox ne la jàkkaarloo ak miir bi, dóor ko ci. Boo ko ci dóoree day dellu si par force. Àdduna la, xanaa xamuloo loolu.
Bu dee lu baax la day ci yow la jëm si, bu dee lu bon ci yow la jëm si. Bu kenn découragé nag, àdduna jikkoy lido la yor. Man Baye Balla Mboup maa la wax lii. Bu lido bi tàmbalee, ku ci nekk six bi ngay wëri, yaakaar ni yaa moo lay ma jox pied, waaye lido bi dina toll foo xam ni ku ci nekk boo amul wan doo omee. Nañuy bàyyi xel wan yi, wan c'est très important. Ndeysaan mbokk yi, laay laay la la mbokk yi, arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbëri, da leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Mbokk yi, nee na leen sifflet moo leen di boole, waaye sifflet moo leen di tàkkale. Laay laay la la. Ndeysaan, laaj na vite fait ndax pare nga, laaj na Cheikh Super Diamono ndax pare nga. Xale yi pare nanu. Ndeysaan, ña nga mbay Salixaat Couture ma nga ca Kaolack. Ndeysaan, kooku sunu rakk la aka mën a ñaw, ñawkat bu mag bi ci réew mi, kookoy ña nga mbay. Ndeysaan mbokk yi, àdduna nakare xam la waaji waxoon, waajuy nelaw mënu koo xam, ndax jur gi ci jéeri gi takk duub saaf yàpp ngalaab ñanaaw yi naaw. Nit la Yàlla may lu mayul ku dul nit, faat wax faat waxtu jigul ku dul nit, ndax picc bu xëyee julliwul, nee na yaa ko tey xam nga du gont. Mu ne moo naat bu xëyee julliwul, yaa ko tey xam nga du gont. Waaye kon ku baax mu ne sa bopp nga bonit sa bopp. Kon Pape day baax na ci boppam, ndax borom lépp ci fépp mat nay xalaat ci lépp, bu kenn sis bu kenn iñaan. Combat baa ngi noonu ci digg géew bi mbokk yi. Cheikh Super Diamono sunu ndeyjoor, waaye vite fait sunu càmmoñ. Ña ngay lewtoo ñoom ñaar, ku ci nekk pied gauche nga jiital. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, dox nañu ba ci saaku yi mbokk yi. Vite fait, vite fait, vite fait. Rakk la ci makan makan borom fekke. Ndeysaan, moo ko indi. Cheikh Super Diamono mi ngi dox ci kawam. Cheikh Super Diamono ak vite fait. Arbitre bi nee na leen bëri leen. Ndeysaan, jàppante nañu, daje nañu. Laay laay la laa, jàppante nañu. Laay laay la laa, jàppante nañu ñoom ñaar, Cheikh Super Diamono ak vite fait. Ndeysaan mbokk yi, combat bu neex moo nekk nii ci digg géew bi mbokk yi. Diender Production moom moo ñu fi woo tey. Ñaari xale yi jàppante nañu, Cheikh Super Diamono ak vite fait. Laay laay la laa, ñu ngi jàppante ba tey, taxaw ñoom ñaar, ku ci nekk tibb na suuf. Cheikh Super Diamono ak vite fait, gisuma makam waaye toogul taxawul. Ndeysaan, deret dafa foor, nawle li muy foor foor, deret a ko gën a foor. Jàppante nañu. Vite fait lan la bëgg? Kor na ko, kor vite fait, kor na vite fait, kor na Cheikh Super Diamono. Ndeysaan, laay laay la laa, génn nañu saaku yi. Vite fait nee na dama am doole. Matar Touré jërëjëf. Vite fait nee na dama am doole. Saliou Ndiaye jërëjëf. Vite fait am na benn avertissement mbokk yi, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Laay laay la laa, combat bu metti la.
Combat bu metti la, Baye Balla Mbuub. Ñaari mbër yi jaalante nañ, ñamante nañ ñoom ñaar. Ku ne xam na lu sa morom di saf. Bëri nañ ba génn lang gi. Vite fait am benn avertissement. Ñoom ñaar ñu ngi léewtoo waat. Vite fait, Cheikh Super Diamono. Vite fait moo nu woon ginnaaw noonu, moo ngem lu am lu zone ci ginnaaw. Ndeysaan, vite fait cokkaas na Cheikh Super Diamono, reetaan na ko. Ndeysaan, ñoom ñaar ñi ngi léewtoo. Vite fait, Cheikh Super Diamono, ñi ngi léewtoo ñoom ñaar. Vite fait, Cheikh Super Diamono.
Ndeysaan ñu ngi lewtoo ba tey. Cheikh Super Diamono à gauche. Ndeysaan ñu ngi lewtoo. Vite fait ak Cheikh Super Diamono, vite fait sànni na benn coup. Dañuy daje wala? Waaw, vite fait sànni na, dindi na morceau bi sànni. Dañuy xeex, ñu ngi xeex ñoom ñaar. Raak Cheikh Super Diamono dafa bëgg a jàpp. Cheikh Super Diamono, c'est vrai que ni combat yu métti lay bëree, combat am yu bëri ay combat à l'usure lay bëri, combat yu yàgg yu métti. Waaw, jàmbaar la. Waaye yaa ngi bëri xale boo xamante ni Cheikh Super Diamono, est-ce que xam nga ko réellement? Est-ce que xam nga kan mooy vite fait? Ndaanaan la de, daa mën a bëri de te néewul doole. Laay laay la laa, dañuy xeex. Cheikh Super Diamono loxo gauche am mi ngi ci ngembu vite fait.
Jàppul dara,
Vite fait moom jàppul,
jàppul.
moo tax mi ngi jéem a contrer loxo Cheikh Super Diamono bi nga xamante ni moom moo téye ci ngemb li. Laay laay la laa, ñu ngi jàppante ñoom ñaar ba tey taxaw. Ndeysaan magamu fayaat ma. Ndeysaan. Ndeysaan bali fayaat ma, magamu fayaat ma. Kooku Jabu Sekk la Saint-Louisienne moo ko wayoon. Ndeysaan ñu ngi jàppante taxaw. Ndeysaan oh. Laay laay la laa, vite fait ak Cheikh Super Diamono. Ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi jàppante ba tey taxaw. Laay laay la laa, laay laay la laa. Cheikh Super Diamono ak vite fait, xam naa ni Cheikh Super Diamono fekk na fi loo xam ne yaakaaru ko woon. Fekk na fi loo xam ne yaakaaru ko woon.
Yaakaaru ko woon, fekk na fi loo xamante ne yaakaaru ko woon. Moo tax gisoo vite fait dafa jàppaloon sànq, moo tax mu doon sese xeex bi. Fi mu toll nii vite fait loxo càmm mi jàpp na ci ngemb li. Cheikh Super Diamono moom tamit ñaari loxoom yëpp jàpp na. Waaye fi mu toll nii ñoom ñaar ku nekk dafa nengañ moromam. Cheikh Super Diamono vite fait. Ndeysaan Cheikh Super Diamono mi ngi koy xëcc ci lang gi. Ñaari mbër yi ba léegi. Cheikh Super Diamono vite fait. Ñaari mbër yi ku nekk dafa nengañ sa morom taxaw. Combat bi mënul yomb. Cheikh Super Diamono vite fait. Arbitre bàyyi leen lu bëre, ñaari xale yi ñu ngi bëre. Cheikh Super Diamono vite fait. Luy xew. Cheikh Super Diamono vite fait. Ñoom ñaar ba léegi. Ndeysaan.
En tout cas Cheikh bi muy door a ñëw boobu vite fait ñëwagul. Bi mu ñëwee li mu njëkk a wax mooy pare na, ànd ak confiance bu wóor. Waaw, boobu xam naa ni xamul woon ni vite fait mii. Waaw, mais booy nag coono mi ngi leen di commencé dab nag nii ma gis arbitre attale seen genre doxin bi. Arbitre bi sifflé na combat bi. Cheikh Super Diamono mbokk yi ak vite fait.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ñoom ñaar ku ci nekk jël na benn avertissement. Léegi nag bu leen bëriwul avertissement yi dafay gaaw parce que ñoom dañuy calculer heure bi. Léegi su ngeen bëriwul avertissement yi day gaaw, day tegloo. Mooy waral mooy cinq avertissement yu gaaw yooyu ngay gis. Waaw, parce que ñoom dañuy calculer heure bi aussi. Bon, il est 18h43 minutes. Vite fait sànni na benn coup. Vite fait ak Cheikh Super Diamono. Laay laay la la, vite fait sànni na beneen coup. Vite fait day xeex ak moom. Ñam na xeex bi, avantage la ci moom, du ko gaaw a bàyyi.
Avantage bi moom.
Cheikh Super Diamono, sa xeex boobu ngay xeex baaxul, baaxul. Mi-temps. Waa lii baax na ci ñoom ñaar, comme ça ñu profito noppalu tuuti. Vite fait nee na ko tey dama lay duma.
Waaw, booy xool ba bay balla vite fait xeex bi moo ko arrangé. Cheikh Super Diamono moom bëri bi moo ko arrangé. Moo tax vite fait nu mu mën a def day xeex. Fi mu toll nii moom xeex bi moo ko arrangé, moo tax mu soobu ci. Waaye ñoom ñaar ñëpp a sonn. Bëre dafa metti. Bëre dara gënu koo metti. Ndeysaan. Ndeysaan, entraîneur yaa ngi, maa ngi wax ak moom. Entraîneur baa ngi wax ak moom. Ñoom ñaar ñëpp ku ne dem na ci sa entraîneur. Ndeysaan. Bëri nañ ba mi-temps. Vite fait Cheikh Super Diamono. Bëri nañ premier mi-temps bu neex sax.
Bëri nañ premier mi-temps bu neex. Ndeysaan, lii baax na ci vite fait, baax na ci ñoom ñaar ñëpp parce que dañu épuisé wu ci premier mi-temps bi. Vraiment Cheikh Super Diamono war na jàngiwaat defaraat xeex bi. Ah, man ci sama gis-gis xeex bi dafa des lu bari parce que boo xoolee façon bi mu bëgg a xeexee ak vite fait daf lay wan ni xeex bi des na. Mais Cheikh Super Diamono ci jàppante bëri, vraiment loolu forum la, daf ko mën. Ndaanaan la, bërikat la, mais Cheikh ay bu defaraatoon xeex bi, defar garde bi. Ndeysaan. Mais laay law be nuyul ma Soxna Jaara, Soxna Jaara borom yëmbal ak Gunaas. Mbokk yi, arbitre bi woowaat na leen. Général Sakour Wali Fall, xam nga ni dama koy nuyu. Ndeysaan, jigéen ju mën góor, nit ku baax, borom ginnaaw raay. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi laaj na si ndax pare ngeen. Laaj na vite fait, laaj na Cheikh Super Diamono. Mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi. Laa ilaaha illallah. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Cheikh Super Diamono mbokk yi ak vite fait ñu ngi lewtoo. Cheikh Super Diamono ak vite fait. Non, franchement combat bi da ngeen ko war a gaaw jeexal parce que ñaari champion yi toll ni yéen aussi. Vraiment Cheikh waaw ma ngay jéngu pour xeex, waaye Cheikh sëgg ca suuf di xeex ca kaw wóor na, warul de. Loolu de Modou Lo dina ko def mu koy jig. Xaw ma nag yow.
Laay laa daje nañu, bal na ko vite fait, bal na ko, da koy dóor tànk, ma ngi koy dóor tànk, xeex raak raak raak, kaawu na kaawu na kaawu na kaawu na kaawu na, Cheikh kaawu na, Cheikh kaawu na. Vite fait nee na ko taxawal.
Mais solution bi vite fait waru woon continuer action bi.
Waaw waaw, dafa waroon continuer, vite fait dafa waroon continuer.
Waroon a continuer action bi parce que sa waay kaawoo na ba pare.
Kaawoon na ba pare, waru ko may mu xalaat.
Waaw, waru ko may mu xalaat.
Waaw waaw. Cheikh Super Diamono ak vite fait xeex. Waaw, Cheikh fi mu nekk nii bëggatul dara ci combat bi.
Bëggatul dara ci combat bi, ñoom ñaar ñëpp a sonn.
Ñoom ñaar ñëpp a sonn dañu.
Ñoom ñaar ñëpp a sonn, waaw.
Arbitre bi sifflé na combat bi.
Arbitre sifflé waat na. Bëri nañu combat bu métti ñoom ñaar. Ñaari mbër yi ku nekk ñam na sa morom. Laa ilaaha illallaah, vite fait Cheikh Super Diamono. Arbitre baa ngi wax ak vite fait. Dafa mel ni protestant bi lay yàbbi.
Waaw, boo amee yenn coono yi dootoo mën a sex protège-dent bi.
Waaw, doo ko mën a seex. Yenn coono yi boo xamee dootoo mën a seex protestant bi. Moo tax mu koy yàbbi, arbitre baa ngi wax ak moom. Ñaari mbër yaa ngi léewtoowaat. Ku nekk am na benn avertissement. Ñoom ñaar ñëpp a sonn. Ndeysaan. Vite fait Cheikh Super Diamono. Deuxième avertissement.
Deuxième avertissement pour vite fait ak Cheikh Super Diamono. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Arbitre bi nee na leen bëri leen. Arbitre wax na ba sonn, bëri leen.
Mais dafa mel ni vite fait trois avertissement la am.
Non, ñoom ñaar ku nekk ñaar.
Ah.
Ñu ngi lewtoo. Vite fait man duma man su ma la bëriloo ba nga xoox. Mais damay dem jeexal combat bi. Waaye nag bu la fekkee nga xoox yow tamit doo man dara. Dafa mel ni ñoom ñaar ñëpp dañu épuisé, dañu joxe li ñu amoon lépp lañ joxe. Arbitre arrêté na combat bi. Nee na leen bëri leen violence, nee na leen bëri leen avertissement verbal la leen di jox foofu. Léegi nag bu ñëwaatee da leen di avertir. Ah. Jàppante nañu runkum daje. Jàppante nañu. Jàppante nañu ñoom ñaar. Vite fait moo ñu wan ginnaaw. Cheikh Super Diamono moo ñu wan kanam. Jërë dembaay, jërë dembaay nga mbéy saa xaya lambaay. Dégg nga kook li muy way. Ndeysaan jàppante nañu. Ndeysaan. Waaye ku may abal foofu 2000 joxal ma ko waykat bi. Sama loxo féex ma jox la. Mënu maa teg micro bi di dem foofu. Ndeysaan. Dama mën a way. Ndeysaan imam Abdourahmane Thior jërëjëf. Borom baasul ak baasaar maa ngi lay nuyu. Ndeysaan Baye Ndioro mon ami. Imam Goura Sarr. Ah, ay nit yu baax ñu ngi leen di nuyu. Yàqu leen ginnaaw raay de déedéet. Ndeysaan Buya mi ngi ci centre commercial bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee. Jàppante nañu taxaw ndengeñ, noppalu ngay am foofu. Noppalu waale nante.
Vite fait dugal na benn uppercut. Laay laay la laa. Ndeysaan. Mais lii man damay ragal mu jeexee par avertissement lii. Bu fekkee nii la nar a continuer, xanaa xam nga su ma doon maay vite fait du ma jàppante, damay taxaw Leewtoo déplacé wu xaañ. Leewtoo déplacé wu xaañ, mën nga am dara. Mais bu fekkee da ngay jàppante ndengañ rek taxaw, noppalu ngay am foofu yow tamit. Waaw, da ko bëgg a génne, mais vite fait xanaa teel na xam ni waa ji da koy génne saaku bi. Bu génnee mu am trois avertissement, su ko defee après day téye boppam. Ah, vite fait doful gën a jàpp ko, xam na li waa ji bëgg. Jàppante nañu ba tey taxaw. Fekk ndengeñ bee ngi am ci bëri bi, bëri bi du gaaw a jeex. Arbitre day arrêté. Waaw, arrêté na combat bi. Joxoon na leen avertissement verbal, waxoon na leen su ma leen woowaatee da ngeen di jël. Cheikh Super Diamono am na 3, vite fait am na 4. Lu mu wax? 4 4.
3 kii 4 sànq loolu laa la waxoon.
Vite fait 4 la am.
4 la am. Sànq loolu waxoo ma waxoon la ko.
Cheikh Super Non, su ma doon maay vite fait kon damay jéem a xool nu ma jeexalee combat bi.
Waaw, parce que tamit temps bi jeex na ba pare.
Laa ilaaha illallah.
Bu yemee fii Cheikh Super Diamono lañ jox victoire.
Ndeysaan ñu ngi lewtoo, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Laa ilaaha illallah. Ndeysaan bébé Ama suba day takk jabar. Copain Bamba Thiam. Bamba Thiam yow tamit. Bamba Thiam yow tamit. Yow tamit lii ruslu na Bamba. Gunge waate rek nga man sol sa bolok bu rëy di gunge waate. Bamba kañ ngay woote? Ñu def suñuy grand bu ñëw. Bébé Ama suba incha allah. Bu sooba Yàlla.
Waaw, incha Allah.
Waaye Bamba Thiam. Bamba Thiam royal ci bébé Ama. Ndeysaan mbokk yi jàppante nañu ñoom ñaar. Cheikh Super Diamono lan la bëgg, vite fait lan la bëgg. Ndeysaan mbokk yi combat bi yaakaar naa ni ci jeex la jëm de, waaye na mu nar a jeexee, na mu nar a jeexee moo ma jaaxal. Laay laay la la mbokk yi 4 la ak 3. Ndeysaan vite fait mi ngi ci 4 avertissement. Cheikh Super Diamono mi ngi ci 3 avertissement. Léegi nag moom day jéem a xool nu mu gérer combat bi. Ndeysaan Fatou Vivi Ndiaye la lion de la bande FM, mo sama xarit sama rak. Ndeysaan Alaaji Muudu Mati Ñaa maa ngi lay nuyu. Laa ilaaha illallah. Jàppante nañu seen bëri bi, nee naa leen fekk ndengeñ bee ngi fi. Xam nga Cheikh Super Diamono dafa jàpp rek ndengeñ.
Dafa jàpp rek ndengeñ.
Waaw, parce que ndengeñ bi day tëj bëri bi.
Waaw, parce que tamit moom loolu lay def, parce que 3 avertissement la am, kii moom am 4 avertissement. Léegi bu lamb yi jamee fii moom lañ jox victoire. Moo tax instant yi day seere combat am.
Non, man daal mooy maa bëgg arbitre génn ci diggante ñaari xale. Ñu samp jaaga dóorante ay coup teg sañ-sañ.
Waaw, bilaay jeex na.
Jàppante bëri bëri bu rëy. Ah, arbitre arrêté na combat bi, dafay jeex. Dafay jeex. Dafay jeex. Dafay jeex wala. Wuyul fële. Waa nee nañ ko jeex na. Jeex na, jeex na. Jeex na. Vite fait am na 4 avertissement, Cheikh Super Diamono am 3. Dañuy yëkkati loxo bi, waaw waaw. Ndeysaan Modou Mati Niang mon frère. Moom ma nga ca jiddi caaray kaw. Mbokkum nay Modou Gueye. Modou Mati Niang nit ku bari valeur. Modou Mati Niang nit ku baax. Modou Mati Niang nit ku xam fi mu jëm. Modou Mati Niang nit ku bëgg Pikine. Modou Mati Niang nit la koo xamante ni Pikine nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Doo xam ko bon.
Il est le premier adjoint au mairie de Djiddah Thiaroye Kaw. Nit ku baax la. Laay laay la laa waa affaire de fair play loolu baax na. Kay Cheikh Super Jamono.